Mbégteeg cawarti lay àndal sa su ne di feggoog yéen ci xibaaru bés bi. Ami internet, dalati leen jàmm. Lu ci gën a fës bokk na ci rek nawet gile, depuis ba mu dooree ba tey, musiba ya cay dal di tukkee, di ay dal ya nga xamante ne ni mi ngay màbb di jur ay rek bakkan ya cay rot, di mbir mu doy waar bu ci mujjee am nga xewee ca Parcelles Assainies unité 9, ba xale bi nga xamante ne ni 4 weer képp la am moo ca ñàkk bakkanam. Dinañ leen ko gën a yaatalal. Fatou Kiné Cissé, ñu naan ko Choupi, ak Bilal Cissé teg nañu leen loxo ngir wàllum association de malfaiteurs, trafic international ecstasy ci groupe criminel organisé si lu tollook 78 comprimé wu ecstasy ak blanchiment wu capitaux. Na mbir ma yëpp amee, dinañ leen ko xamalit ca na mu gën a yaatu. Wuri Diallo nekk jaaykatu café bu ñu ràññee lool ca rond-point bu Saly, daal dinañ koy teg loxo, di rek la nga xamante ne ni jural na mbettaange ñu bëri ña nekk foofee mu doon jaayee café ak la ko wër, ndaxte moom mee ndekete yoo da doon bëggoo jaay café bi ngir yëngu ci trafic li nga xamante ne ni moo di drogue. Mansour Faye daal dina yàddu si lu ñeel ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall. La mu ca xamle nag si mbir mi ni mel doon na li nga xamante ne ni daal dina jur réaction yu bëri gannaaw ba mu choqué ñu bëri loola. Gannaaw ba ñu tegee loxo coordonnateur mafia kàcc kàcc bi di Ousmane Diagne ak Papito Kara ngir mbirum ay une journaux yu ñu ne dañu ko détourné, beneen membre boobule mafia moo ca toppandikoo ke kan la ak lu ñu koy toppee bi la yoon, lépp dinañ leen ko xamal. Farba Ngom daal dina yëkki ay kàddu ci ab vidéo, dal di tontu njiital Pastef bi la di Ousmane Sonko ci mbirum vote yi ca diwaanu Fouta, ba noppi génnee ay preuve am ci boobule vidéo. Ba tey moom nag Farba Ngom daal dinay xamal ay dëggam njiital Pastef bi la di Ousmane Sonko ak rek seen waa coalition boobee di Yewwi Askan Wi. Wàllum people, luñ ci yàddu bokk na ci mbirum Faramareen bile di Wally Ballago Seck. Moom nag Yàlla daal dina koy muccal ca Casablanca ci accident ba nga xamante ni daal dina koy def ci bam fa newee woon di amal ba tournée. Accident boobee sax na mu tëddee ak lañ ci am yëpp ci xibaar, dinañ leen ko dal di baaxee si la jotaayu xibaar. Adamo daal dinay xamle ay mbir yu rëy lool ci xale yu seen Petit Gallé, bokk na ci Jayla Jeyna Balde, Aïcha Koné ak kile di Mame Diarra Sylla. Moom nag la mu gën a la mu xamle si ñoom ñooñee, rawatina si mbirum Jeyna mi nga xamante ne ni woykat la file ci Sénégal, moom it di mbir mu rëy lool. Dinañ leen ko jottali laata ñu si dal di toftal xibaaru tàggat yaram yu ñu koy dal di ndar keppe comme ni ñu ko baaxoo di defee. Mbokk yi, lii mooy tënk yu ci jotoon a ruus. Bu ngeen taaxirloo nees tout gannaaw bàkk bi ñu dal di feggoowaat ak yéen ci lu ñeel yaatal wi. Mu nga ak bàkk ba jib na ba ma leen nuyoo ba noppi, ñu ñuy teewlu waxtu wi tem ci Seneweb TV. Ni ma leen ko diggee woon laa koy dal di defee. Brigade nationale des sapeurs pompiers mi ngi liggéey ak ONAS, DPGI ak armée bi ngir xeex wàllu mbënd mi. Depuis nag ba ñu déclenché plan Orsec, effort yaa ngay porté wu ci poste haute tension électrique Sénélec bu Hann, cité Bellevue, parc Hann ak zone de captage. Dispositif bi lee tax na jamono jile évacuation lu ëpp 1 400 000 mètres cube bu ndox. Opération yaa ngay wëyandi nag suba ak guddi. 180 sapeurs pompiers bokk ci nag 8 officiers, 12 auto ak i 15 électropompe la ñu déployé ca Kër Massar. Ab dispositif bu tax ñu évacuer 188 000 mètres cubes bu ndox. Activité yi ni mel mi ngi dugg si lu ñeel xeex wàllu mbënd mi. Brigade nationale des sapeurs pompiers déployé na ay moyens humains ak matériel depuis 20 fan ci weeru juin atum 2022 ci réew mi yëpp. Fii la ci Ndakaaru ñoo ngi ko dooree dindi bassin yi ca département bu Kër Massar. Ci fàttali, depuis taw bu bëri gu wàcc file si Ndakaaru àjjuma 5 fan ci weeru août ak déclenchement wu plan Orsec bi, dañoo renforcer rek dispositif bi. Depuis ndoxteelu nawet gi, dal yaa ngay daanu di sabab ay musiba. Li ni mel nag la ñu nemmeeku démb si talaata ji 9 fan ci weeru août ca Parcelles Assainies unité 9. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, ku ci ñàkk bakkanam nag ab bébé la, di ab xale bu jigéen bu am 4 weer képp. Musiba boobee am ba 10 waxtu jotee ci suba ba feggal 45 simili. Ñeenti doomu aadama it jaar nañ cay jëlee ay gaañu gaañu ca bés boobee. Ba tey ca diwaanu Yëmbal, ab xale bu ay atam toll si 8 wa ila 8 ñàkk na ca bakkanam ci ab dallu waañ ba bu benn appartement bu dal di màbb. Li ni mel tax ñuy xayma si lu matul weer juróom-ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci mbir yi ni mel. Ci fàttali, 19 fan ci weeru sulet, ci taw gu rëy gu wàccoon ca diwaanu Thiès la benn sóoróolu Juma dal di daanu, yóbbu jàngalekatu daara ba ak doomam bu jigéen. Ba mu defee benn ay bés di 26, ab xale bu jigéen bu ay atam toll si 9 ñàkk bakkanam ci dalu ba seen dëkkuwaay ba daanu ca Kër Massar. 27, ñaari doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan tamit ci mbir yi ni mel ca diwaanu Médina. 29 ca Kër Mbay Fall, kenn ñàkku fa bakkanam, waaye nag dal ba fa daanu, juróomi doomu aadama jëlee nañu cay gaañu gaañu yu grave. Fatou Kiné Cissé, ñu naan ko Choupi, ak Bilal Cissé daal dinañu leen di teg loxo ngir association de malfaiteurs, trafic international ecstasy ci groupe criminel organisé si lu tolloog 78 comprimé wu ecstasy ak blanchiment wu capitaux. Alxames 4 fan ci weeru août atum 2022, ci ay booru 15 heures la ay éléments yu unité de lutte bu Karang bu brigade régionale des stupéfiants bu Fatick dal di jotee ab xibaar si li ni mel. Bañ ca defee seen liggéey la ñu daal di teg loxo ñaar ñooñee ci ab moto bu ñu waroon doon jéem a rek raw, doon jéem a rawale seen bopp ci contrôle police ba. Ñoom ñaar ñooñee ba ñu leen exploité xibaar bu ñu jot ci mbirum trafic international ecstasy, ñu gën koo xam ci turu volet ci aksu Gambie Ndakaaru. Si fàttali nag, drogue googe doonoon na fi sax actualité bés yële ca gannaaw sana muy circuler file si yenn bërëb yu ci Ndakaaru. Teg guñ ko teg loxo moom moomee di Wuri Diallo, bett nañu bëri ca rond-point bu Saly, ñu xàmmee ko jaay café ci carrefour boobee nekk ca diwaanu Mbuur. Wuri, ay atam toll si 22, daa yokk ca liggéeyam boobee trafic drogue. Jaayu café ga nag la doon mbubboo di si suuxal rek business am woowee. Noonu la naxee vigilance su ñëpp, waaye nag comme tey tey lu gune bés lay xaar. Wuri Diallo, policier ya nekk ca poste bu Diamaguène 2 mujj nañ ko démasqué. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu ca jot, ay ndaw ba lieutenant Moussa Faye, ba ñu ko tegee loxo, ñoo ngi ko fekk ak sax 95 cornet yamba. Mansour Faye dadina yàddu si lu ñeel ñetteelu mandat wu njiitu réew mi Macky Sall, dal di xam le ni daal njiitu réew mi ci mandaawam bu njëkkoon bu njëkku ba 5 ans 5 ans yi la dal di nekk. Dama leen koy fàttali, Macky Sall dañu ko falaat atum 2019 ngir mandaawam bu njëkku ba 5 at yi. Mu xamle ko moom Mansour Faye ci ab vidéo bu wër réseaux sociaux yi. Nit ya nag dañuy wax waaye comprendre ñu leen. Njiitu réew mi ci mandaawam bu njëkkub 5 at yi la nekk, mu insisté ci moom moomee di frère première dame, nekk tamit jëwriñ bu ñu dénk wàllum infrastructure, transport terrestre ak désenclavement. Mansour nag am na lu mu jot rek feeñal gum si lile mu xamle di astuut ci sujet boobee ñeel njiitu réew mi Macky Sall, te mu digge woon ne dina ca indi leeral gannaaw élection législative yi lee ñu génn. Gannaaw ba ñu tegee loxo coordonnateur mafia kàcci kàcci di Ousmane Diagne ak Papito Kara ci mbirum ay une journaux ya ñu détourné, beneen membre boobule mafia moo ca toppandi di Aloise ngir virement frauduleux wu 50 millions ci suñuy koppar, accès ak maintien frauduleux ci ab système informatique, usurpation d'identité numérique ak tentative d'escroquerie. Moom nag mi ngi jamono ji ñu téye ca diwaanu Rebeuss, ñu daal di koy teg loxo bu yàggul dara. Aloise moomee dafa samp benn entreprise buy yëngu ci jaay ak louer ay oto yu luxe. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file ci Seneweb. Farba Ngom daal dinay tontu Ousmane Sonko ci mbirum vote yi ca diwaanu Fouta ba noppi génne ay firndelam ci ab vidéo. Naka noonu la fàttalee Ousmane Sonko ne daal depuis atum 2009 Fouta Macky Sall lay voté. Gannaaw loolee mu ne leen nag: yéen waa Yewwi Askan Wi, da ngeen yab seen bopp, yab seeni militants yi leen fi toogal, yabit seeni représentants yi ci bureau de vote yi ba noppi yab leen ñoom ñooñee. Naka noonee mu ne nag ñoom ñu gagné seen élection bu rafet comme nañu ko doon gagné gën caa leer atub 2009, fekk sax Macky amul récépissé. Rax si dolli, ba Macky yéegee atub 2012 nekkoon opposant, bureau de vote yu départemental bu yu département bu Matam yépp la ñu gagné woon, jiitu woon parti pouvoir ba. Laata muy naan kenn du leen jënd ñoom, kenn du leen xokkatal, kenn nit du leen may xaalis, cofeel ak mbëggeel la ñu dal di am ci Macky Sall, gis seen bopp ci pouvoir am. Laata muy naan Ousmane Sonko ñun dañoo ji diñ te dañuy diñ ba faw, ku mën a rek dindi suñu dignité wile ci suñu biir xol ak suñu biir deret juddoogul. Mu tontu ko moom Farba Ngom jëmale ci kile di Ousmane Sonko. Xibaar bu yées daal dinay tukkee si luy wutale warikat bi le di Mame Gor Ndiaye ak communauté Layène gi. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, Mame Gor Ndiaye placé nañu ko sous mandat de dépôt gannaaw ba ko doyen des juges daal di placé woon sous contrôle judiciaire. Ci fàttali, ku yor kàddu bu Layène ya di Serigne Mouhamadou Lamine Laye moo Porter plainte Mame Gor Ndiaye ci ndigalu xalifa général bi. Lu ñu koy toppee nag du lenn lu dul lu mu yëkki ay kàddu yu graaw jëmale ci communauté Layène gu mu ne daal ay yéefar lañu, bokkuñu ci diine l'islam. People Faramaren bi, Yàlla daal dina koy muccal ci tournée bi ca diwaanu Casablanca. Wally Ballago Seck dafa def accident bu doy waar. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, otoom croisé yoonu chauffeur ya doon moytandiku beneen choc bu ñu sabab laata mu leen di mbëkk. Ñu doon daw xël ca sens interdit ba. Gannaaw la ñu mbëkkee rek oto Wally ba ci anam bu doy waar. Naka noonu la oto ba rek defee tonneau laata muy mbëkk benn poteau wu feu tricolore. Garde corps Wally bu toogoon nag ca gannaaw la ñu ne moo ca jëlee gaañu gaañu ba mi nga réanimation. Wally nag génn na ci jàmm ak salaam. Nee nañ biir ak bopp buy métti képp la doon jàmbat. Ñenn ña nag ay gaañu gaañu yu ndaw it lañ ca jëlee, waaye nag laata ñu leen di yóbbu kër docteur, dañoo sàcc téléphone Faramaren boobee di Wally Ballago Seck. Daal nañuy déposé nag ab plainte. Chauffeur beeg yeneen i passager yu daw ñoo ngi leen di wër jamono jile may waxeek yéen. Boobule accident nag, nañu ko xamle woon rek di anam bu graaw lool, mel na ni demeewul noonu bu ñu sukkandikoo ci sortie ya nga xamante ne nii daal dina cay toppandi ñi ay seeni ay jegeñaale di koy def, di ci indi ay leeral, wane ni daal naam choc bi am na, waaye nag garaawul nañu ko yaakaaree, ba tax nañu ngay sant Yàlla bu baax a baax. Adamo daal dinay xamle ay mbir si xale yu seen Petit Gallé yo ila xale ya nga xamante ne jaar nañ seen Petit Gallé, yor jamono ji ay oto ak i xaalis yu weex tàll. Ci ab vidéo ba mu def la xamle ni daal artiste yu ndaw yi lee seen yaay yi ñoo leen di encouragé ñuy jaay seen bopp, di leen di indil ay teranga, ndaxte ki lee di Aïcha Koné def na vidéo di rek teral yaayam, yaayam di ko gërëm naan ko rek siggil nga ma samay biir nawle te lijjantiwul fa mu jëlee boobulee koppar, oto ba muy dawalit fan la ko jëlee. Gannaaw loolee mu dal di ne nag Dieyna Baldé tamit fan lay jëlee oto. Ba mu ca noppee mu yokk si ne kile moom di Jaare Silla bokk na si lu gën a influencé artiste yu ndaw yi file si Sénégal ñuy def lu bon, ndaxte mu nga ca Amérique di jaay boppam, di sol yére yu bon, te papam Mbàkke Mbàkke la bu jàng alxuraan bu am diine loola dañu koy nëbb. Lu ñeel nag Dieyla, nee na nag du ko yàq ndaxte xaritam la, artistam la, di nit ku baax, waaye nag daa am ay rumeur yu bëri yu si laxasu, ndaxte ñoo ngi naan dan da ko ëmbal, waaye Yas daa bëgg a yàq ëmb ba. Beneen bi ñoo ngi naan it Yas daa liggéey Dieyla liggéey ba nga xamante ne la mu ko wax rek du saña ne déet. Mu xamle ko moom Adamo tey digg daje ne dana ci gën a yaatal. Noonu laa xuuse ci xibaaru tàggat yaram. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu dal di jot, Newcastle pare na ngir recruter Marseillais bile di Bamba Dieng ak Lyonnais bile di Lucas, gannaaw nag ba ñu recruter Bruno ca Lyon ak Sven Botman ca Lille. Formation anglaise bi daa bëgg wéyandi marché bi ci Ligue 1 bi. Newcastle nag fësaloon na hiver bu ñu weesu intérêt ci attaquant wu 22 bi, waaye nag proposé wul woon offre. Fi mu ne nii nag agent wu Bamba Dieng yaa ngay wéy di discuter ak dirigeant yu marseillais yi ngir rek yombalal transfert sénégalais boobee ci Premier League bi. Joueur boobee di Bamba Dieng, ay atam toll ci 22. Yeneen équipe yu Premier League bi tamit fësal nañu seen intérêt jëmale ci moom ngir daal di koy recruter, bokk ci Everton ak Leeds. Ba tey ci mbirum football, mondial 2022 bi laa koy ndar keppee. Ñu organisé Coupe du monde 2022 bi, xamle nañu tey ci àllarba gi benn coppite ci datu ubbite ba tournoi bu ñu jàpp fii ak rek ay weer ca Qatar. Gën caa leer, mondial bi dina rek mujjee door 20 fan ci weeru novembre ak benn affiche inaugurable si diggante Équateur ak Qatar. Bu ñu sukkandikoo ci site sportif yu bëri, organisateurs yi nee nañu nag au lieu ñu door ko 21 novembre, jongante bi dibéer 20 novembre lay door, di ab coppite buy tax Qatar jouer match inaugural bi ak Équateur. Décision bi ni mel nag dinañu ko officialiser bu yéexee ba yéex tey jilee ci àllarba gi. FIFA moo ko war a officialiser. Ci fàttali, match bu ubbite bi nag mi ngi waroon wutale normalement Sénégal ak Pays-Bas yi, waaye nag cérémonie ouverture officielle bi ñoo ngi ko prévoir woon ci match bi ci diggante Qatar ak Équateur, su yéexee ba yéex ngoona ngoonub 21 ci weeru novembre. Mu ngoog, file la ñuy buuree xibaaru bés bi. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax yéen ñu ko doon teewlu fépp ci àdduna gi. Dig leen daje ba lëg ak jàmm ak yeneen i xibaar ba tey file ci Seneweb TV.